Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Suratu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, danañ ko tuddee suratul Qitaal, moom madaniya la. Saar wi dafay nettali xare Badar, te moom dawe woon na. Ñi nga xam ne ba ñuy waajal xare Badar ñoo dajale seen xaalis dundalee ko xare bi, ñooña mooy ñan? Abu Jahl, Xaaris Ibnu Hisham, Utbatu Ibnu Rabiata ak mbokkam ma Shaybatu Ibnu Rabiata, ak Ubay Ibnu Xalaf ak mbokkam ma Umayata Ibnu Xalaf ak kàngami Quraysh yooyele. Ñooñu ñoo dajale seen alal, cotisé ko, jox ko yéefar ya, ba pare ànd ca ñu xeexi xeexi Badar. Yàlla nag ne ñàkk ngeen alal ji, duñ leen fay, da ngeen dem safara te dañ leen gañe. Loolu lay wax ne alladina, ñi nga xam ne kafaru, foofu ñooñu ñoo tudd lazina kafaru, wa saddoo, ñu fekk, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, adalla, sanku na, amalahum, seen jëf. Walladina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ nag, wa amiloo, ñu jëf, assalihaat, wa amanoo, ñu gëm, bimaa nuzila, ci la wàcceef na ko, ala Muhammadin, huwa moom alxaq, mooy dëgg, min rabbihim, mu bàyyi ko ci seen borom. Ñooña kafara, far na, anhum, walis leen, sayyi'aatihim, seeni ñaawteef, wa aslaha, mu yewenal, baalahum, seen mbir. Zalika, loolu li ko waral, bi anna alladina, naka ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, ittabau, topp nañu, albaatila, caaxaan, wa anna alladina, naka ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, ittabau, topp nañ ñoom, alxaq, dëgg, min rabbihim. Kadalika, naka noonu, yadribu, lay saddallahu Yàlla, linnaasi, ñeel nit ñi, amsaalahum, seen léeb ya, ndax ñu mën kaa dégg. Bay na lool mu ñëw ci Alquran ni mu gisee xeex, Alquran ni mu gisee ak njaam. Xam nga jaam ba faw lislaam moo ko nanguwul. Lislaam kay dafa ñëw fekk fi jaam, mu xam ne lii lu ñaaw la. Nit ni yow nga ne nga tuddee ko jaam di ko ko won, ñaaw na. Lislaam ne naa sàkk pexe mu dañ, ndax ñii kat ay tuubeen lañ, dañoo bëgg alal. Su ma ne jaam amut, danañu bàyyee sama lislaam. Mu ne kon nag soo géñee boo fenee, gorelal jaam. Ku nirale jabaram ak yaayam na goreel jaam. Ku tey dog ci weeru koor na goreel jaam. Ku rey nit te juum na goreel jaam. Naka noona lépp loo xam ne rek dana indi jaam mu gore demu yoonam rek, Alquran indi na ko. Waaye lépp loo xam ne day tax nit ki nekk ak jaam, loolu Alquran du ko indi. Ak ku jigéen ki buy jaam nga denc ko, bu amee doom mu gore. Kon loolu la Alquran gisee ak njaam. Te itam balaa muy nekk jaam nag day am charte. Julit dañuy nekk fii, yéeféer nekk fële. Julit yónnee ci yéeféer ne ko ñëwal ci lislaam, yéeféer bañ. Julit ne yéeféer kon nag nekkal ci sa diiney kéeféer te fay ma lempo, yéeféer bañ. Julit ne yéeféer kon nag bul xeex ak man, yéeféer ne ko danaa xeex ak yow. Bu jihaar jooja takkee, kuñ ci jàpp ab jaam la, waaye du nekk jaam ba faw. Benn mu jotu ñu ba ko, wala nga xeewee ko gor, goreel ko, waaye du nekk jaam ba faw. Alquran ne fa iza laqitum, dem daje ngeen, lazina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ ci xare, fa darba riqaabi, na ngeen dóor jaasi ci seen doq ya ak dóor. Darba masdar la mu ñu xasaf fi'il ja ko nasab. Fadribu darba riqaab xatta iza asqantumuhum, bu ngeen leen jekkoo ba mokkal leen, xanaa gañe ngeen leen, fa shuddoo, takkaleen, alwasaaqa, njoñ la, ngeen jàppaleen, yeew leen ñu nekk jaam. Ndax ba faw mu ne déedéet, ifa imma benn imma. Yéen ñi jàng bayaan xam ngeen ne imma li taxyiir, imma bu nekkee atifa itam atfu taxyiir day tànnaloo. Imma bu ñëwee rek doo toog, ngay def lii rek wala nga def lee. Imma loolu lay jëriñ ci luxal arabi. Moo tax Yàlla ne imma benn man nan ngeen xéewe leen ngor baadu, gannaaw bi ngeen leen jàppee, Mën leen ko ndax bëgg ngeen seen alal, kon ñu jox leen xaalis. Way ma benn fida an ngeen laaj leen njot, waaye jàmba faw alquran waxu ko. Bu ngeen leen jàppee kay fa shaddul wasaaqa imma manan baadu wa imma fidaan hatta tadaa ba sippi nag alxarbu xare ba awzaaraha cuujam ba wala diisam ga. Loola mooy bu demee nag ba xare ba jeex la wax, mooy wada alxarbu awzaaraha. Bu fekkee ne ganaar gi jur na cuuj bi, mbiram sotti na, mooy bu résultat bi ñëwee xare bi jeex. Dalika loolu lu tax mu ne benn ngeen xewe leen ngor wala ñu jotu. Walaw yasha bu neexoon laahu Yàlla lantasara dimbandiku ñooñu ngeen def jaam ñu gañe minhum ci ñoom. Bu neexoon Yàlla ñooñu gañe leen. Kon nag su ngeen leen gañee man leen baadu aw fidaan. Walakin waaye li yebluwa dafa bëgg nattu baadukum bi baadin ñenn ña. Lu moo tax mu indi jaar ndax ñenn ña dee ca dal di shahid. Wala yeneen ñi nga xam ne nag xutiloo reef na leen fi sabilillahi ci yoonu Yàlla woowu, falan yudilla du réeral mukk Yàlla amaalahum seen jëf. Sa yahdihim dana jubal leen, wa yuslih te mu yéwénal baalahum seen mbir, wa yudxiluhum mu dugal leen aljanata aljanna arrafaha xamle na ko lahum ñeel leen. Aljanna jëm leen nar a dugal xamle na ko, te dana ko tudd léegi ak li ca nekk. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, in tansuru su ngeen dimbale woon laa Yàlla ci toppay ndigalam, yansurkum mu dimbale leen ci fay leen i xéewal, wa yusabbit mu saxal aqdaamakum seeni dëggu bu ngeen di jéggi siraat du ngeen tarxiis. Walladina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ ñoom day fa taasan alku toskere lawum ñeel na leen, waa dalla réeral na Yàlla amaalum seen jëf, sànk na ko, du leen fay dara ndax ñàkk gi gëm. Mu ne lu tax nag kële moom Yàlla di ko dimbale saxal ay dëggoom, kii Yàlla dal di sànk ay jëfam? Mu ne zalika loolu bi annahum ñoom karihu bañoon nañoo gëm maa anzala la wàccee na ko laahu Yàlla, wa ahbata Yàlla dal di sippi amalum seen jëf. Kon looloy sabab bi. Mu ñëw ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ak yéefar yi seen mbir ci àddina ak àllaaxira. Mu ne afalam yasiru, ndax ñi weddi dañoo tukki wut fil ardi ci suuf, fa yanduru ba ñu seet kayfa kaana naka la nekkee aqibatu alladina mu jëg ñi nga xam ne min qablihim ñu leen jiitu. Buñ gisee ñooñu fañ jaaroon bañ weddeeg nañ leen alagee woon, dammara alag na laahu Yàlla alim ci ñoom, walil kaafirina ñel ne yéefar yi amsalaha kem loolu. Zalika loolu bi anna laa Yàlla moom mawla alladina amanu mooy méngoo mbiri ñi ko gëm, wa anal kaafirina yéefar yi laa mawla lahum amuñ kilifa, kenn du méngoo seen mbir. Inna laa Yàlla yudxilu mooy dugal la ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf salihaati farata ak naafile yi jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taxtiha ci suufam alanhaaru yëli yéent. Yéent yël na yooyu daf la koy tuddal, waaye fii la ko war a leerale. Wala dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ñoom, yatamattauuna danañu xéewu ci àddina lekk ak naan, waaye wa yaakuloon dañuy lekk kama taakulu nakay lekkee al anaamu juru kër gi. Lu tax mu ne ñu ngi lekkee nu juru kër gi lekkee, te nit day lekk juru kër gi lekk? Lu tax mu misaal moomu? Misaal moomu bayaan yéen moo di ne xam nga juru kër gi ni ñuy lekkeem, dañuy falaxe rek, seen yoon ci dagan naag daganut, lépp rek la ñuy falaxe di ko lekk, te amul dara lu ñuy yittewoo gannaaw lekk lu mooy seenam pëy. Kon nag ñoom yu ma yatamattauun wa yaakuluuna kama taakulu al an'am. Kon day annaaru safara maswan mooy saxuwaay lawum ñeel leen. Wa kaayin bari na min qaryatin ci dëkk, hiya moom dëkk boobu ashaddu moo ëpp doole quwwatan ci kattan min qaryatika ci sa dëkk.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.